Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñëw ñu bàyyi xel fii ci chaîne MK TV, ñu ngi leen di nuyu ci turu kuréel liggéeyal ko tedd gi. Kuréel liggéeyal tedd gi, ku ne xam na ko, di mbooloo moo xam ne ni muy gëstu la ci xam-xam ak di yaatal njàngaleem sëñ bi. Ñu baaxoo amal nag ay activités yoo xam ne nii durant ci année bi yëpp des na ko ci def. Bokk na ci lu mel ne Rabi'a Safar, ak tamit saa yoo xam ne jublu si nañ guddi gu mag gi nga xam ne mi ngi bëgg a ñëw, te mooy guddik laylatu mawlidi nabi, guddi nga nekk àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Baaxoo nañ di si amal ay activité, bokk na ci nag di ko teeroo ay waxtaan yoo xam ne nii day si koy tànn ci ay thèmes. Su ko defee mu nekk li laytaayal ci bis bi nga xam ne ci lañ koy tëj. Mu mel ne kon biñ baaxoo di yëngatu ba tey jot nañu amal ci année bi lu met ñaari waxtaan. Kon tey mooy ñetteel bi, di tamit bi mujj ci waxtaan yi nga xam ne des na ko amal laata ñi dem ci bis bi nga xam ne ci lañu war a amee waxtaan wañ koy tëjee, te mooy altine incha allah. Waxtaan yoo tey jii nag ñu ànd ceeg mbokk moo xam ne nii bo dëkk ci dëkk bi la, di ndaw lu bëgg xam-xam, yàgg ci gëstu, ku ñu am wala ku ñuy bàyyi xel ci liy ñëw ci suñu kanam. Ñu koy wax Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké Ibnu Cheikh Ahmad Rafaa'i Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil al Khalifa athani li Cheikh al Khadim. Kon tey jii moom la ñu war a dalal ci suñu émission bi di ko waajalee gàmmu gi. Tey nag mu war a am thème boo xam ne moom la war a waxtaan ak ñun, te mooy Serigne Touba ak alxuraan. Ku ne xam ne alxuraan wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci yonent bi alayhi salaam, moom mi ngi ko wàccee ci moom. Loolu nag dafa roglaat ci mboolem génération yi nga xam ne jaar na fi ginnaaw yonent bi alayhi salaam, ba ni ñu sëñ bi ñëwee mu liggéey ci liggéey boo xam nag yëkkatiwaat ko jox ko dara am boo xam ne ni képp koo xam ne mi ngi bàyyi xel wala muy gëstu wala muy xool dana gis liggéey bu am solo bi nga xam ne Sëñ Tuubaa def na ko ci alxuraan. Kon ñu ngi nuyu bu baax Cheikh Mouhamadou Fadel, di ko dalal bu baax tey ci suñu jotaay bi.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Ya rabbi salli ala alxabibi Muhammadin wal ali wal asxaabi man qad fuddilu azka salaatin maa salaamin waltudim ridwanahum yaa man li wajhika amalu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu ñëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di la delloo nuyu sëñ Cheikh Lo, di am mbégte bu baax a baax ci di bokk ci nafar dunduk Cheikhul Khadim, rawatina ci fan yi nga xam ne moom la ñuy waajalee guddik sangam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Am mbégte bu baax tamit di ci waxtaane waat mbir moo xam ne mbirum sëriñ bi la, muy alxuraanu karim, di yaakaar ne dinañ ci am tawfeexu sunu borom ba jariñ ci mbokk yu bari.
Kon xanaa dañuy tàmbali waxtaan rek, su ko defee ci minute yu gàtt wala ci tënk bu gàtt rek ci sëñ bi ak alxuraan. Xam naa incha allah mu nekk thème boo xam ne xëy na lu mu gën a gàtt war a gën a tënk rek incha allah.
Jërëjëf. Mbirum sëriñ bi ak alxuraan ñaari mbir la yoo xam ne yu mat a leeral la. Mooy kan mooy sëriñ bi ak lan mooy alxuraan. Kan mooy Cheikhul Khadim nag moom ganiyun an taarif, rawatina fii ci fi ñu nekk ci ruq-ruqaan yi. Alxuraan itam noonu. Waaye alxuraan ci ni ñuy làkkee arab bari na ay baat yuñ koy jox. Bu ci gën a siiw daal mooy dañuy wax ne masdar la ci baat bu ñuy wax qaraa. Day tegtale yenn saa yi jàng, day tegtale yenn saa yi boole. Fa sunu boroom subhaanahu wa taala di waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñun ñoo koy boole, laa tuxarrik bihi lisaanak li taajala bi inna alayna jamaahu wa qur'aanahu fa ida qara'naahu fattabi qur'aanahu. Bu dee jëmmi lan lañ jub ci alquraanul karim nag, mooy wax rek ne mooy téereb sunu borom bi nga xam ne moom la wàcce.
Ki Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne buñ koy jàng mënees na caa jublu jàng ko ngir jaamu ca Yàlla, muy benn téere bu ni mel, muy mu lu am benn sikki sàkk ne jàng ko ci boppam jaamu Yàlla la, muy loo xam ne tamit daa bokk ci xar baax yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am andi. Ni ko noonu tamit mu nekk loo xam ne sunu borom da cee dàkk wala da cee dëkk ñi mën a wax ñëpp. Loolu nag suñ ko waxee dañuy dégg ne kon ci li waa aqida ashariya tënk dëppoo ci mooy kon Alxuraan ci melokaanu sunu borom yi lañ koy boole subhaanahu wa taala. Ni ki noonu tamit Alxuraan xam nañ ne lu diirub 23 at wàcc na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne balaa yonent bi di fi jógee sallallahu alayhi wa sallam, lépp luy Alxuraan wàcc na bañ dajale ko ci ay jumtuwaay yu wuute. Waaye nag nii mu mel nii nga xam ne noonu lañ ko xamee, mu tàmbalee Fatiha ba àgg minal jinnati wan naas ci ay saar yu ñu toftale def ci maam toftale ko defaraat ko, mi ngi tàmbali ci jamono yi Seydina Abu Bakrin alayhi radiyallahu anhu ba gën a sottee nag ci jamono yi Seydina Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu, moo ko gën a fësal ba fexe ba mam dajaloo dajaloo goo xam ne dëkk yu mag yow ya lislaam amoon yëpp jamono yooya, kenn benn fenn fu nekk yóbbu na fa ab kaamil, mu nekkoon juróomi dëkk ci gàttal. Alxuraan itam téere bu di téere bu am ay ngëneel, wax naa ko sànq, dañ ciy jaamu Yàlla ci jamono yi ñu koy jàng. Jaamu Yàlla la goo xam ne néew na ay moroom, ndax daa bokk ci jaamu Yàlla goo xam ne kiy jàng jëmmi jàng gi ci boppam da ciy am tuyaaba, ma wax gi xool gi dañ koy tuyaaba, dañ koy fay tuyaaba bët, téye gi mu ko téye wala teg gi mu ko fenn teg ko fenn rek dañ ko ciy fay, maanaam lu mu ci laal rek ci jamono yi mu koy jàng dañ ko ciy fay. Loolu rek doy na sëkk ci ngëneel. Mënees na cee joxe geneen ngëneel. Alquran day wax ne fa ida qara'ta alqur'ana wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yu'minuuna xijaaban mastura. Waxaat na feneen ne inna alladina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ne, wax na ci xadis ne Alquran ku koy jàng, maanaam benn xaraf bu nekk dañ lay jox 10 yool. Ci xadis bi dafa wax ne waxuma alif laam miim muy xaraf, déedéet, dafa wax alif xaraf la, miim xaraf la, laam xaraf la, miim xaraf la. Kon ngëneelu jàng ko foofu la toll. Suñu xoolee Alxuraan tamit ci réewum Sénégal, Sénégal dëkk la bu yàgg ci diine, bu diine yàgg, daanaka ëpp na 1000 at ak léegi, maanaam ba ñuy xamee diine ak léegi ëpp na ay junni, lu war a warees na ko mën a natt ci 2000 at wala lu ko ëpp tuuti, wala sax am ñu koy yóbbu fu gën a kawe. Maanaam daal dëkk la bu diine lislaam yàgg. Ku xam ne képp koo xam ne xam nga ne diine lislaam dugg na fenn, da ngay xam ne Alxuraan la àndal, ndax ñoo ànd. Alxuraan moo koy jàngale, mooy ànd ak moom fu mu dugg. Kon Sénégal ñi fi dëkkoon yi tamit ca booba defoon nañ ay jéego yu bëree bëri yu rëy ngir Alxuraan, ngir wattu ko, ngir wëy di ko mokkal ci wàll yëpp nag, ci wàllu mokkal ko, ci wàllu bind ko. Balaa nga xam ne amoon nañ ay aliwo, amoon lu ñuy bindee xalima yoo xam ne kenn ku nekk ci aw loxoom dafa am nu muy bindee. Am na ñoo xam ne bu ñuy bind li ñuy wax ndëpp la ñuy bindee ci xel, ci sotu xalima. Am ñoo xam ne wengale la ñuy bindee, am ñoo xam wërale la ñuy bindee. Niki noonu tamit dañoo sosoon ay aliwo yoo xam ne yenn yi ngir gone gu tuuti la bu nekk ci digg doom bi ak kuy beqi, nga xam ne mën naa am aliwo ju mag a mag, yenn saa yi muy bind robo wala muy bind nisf. Lu jëm ci wàllu ba léegi, lu jëm ci wàllu xàmmee xaraf itam, maanaam Sénégal xam nañ ne yàggut du ñu ay arab, maanaam am na ay xaraf yoo xam ne duñ ko xam, maanaam ab arab ngay wax ayin mu xam ne ayin nga bëgg a wax, wax ko xëyin mu xam ne xëyin nga bëgg a wax. Waaye bu dee ñun dañoo amoon lu ñu koy ràññeelee. Am na bu ñu lay jàngal dañ lay wax ayin, ayin ngémmiñ tëll mooy ayin, wala xaa dem del, wala xaa lonk, wala yanara, wala nunara, nga xam ne suñ la koy jàngal dañ ciy boole waale ay màndarga. Loolu day tegtale rek mënuñu woon arab, xamuñu woon maxaarijul xuruf dëgg-dëgg, waaye wutaloon nañ ko ay yoon yu ñu koy xàmmee ñoom, ba booy bind Alxuraan nga xam buñ ne laa ayin ngémmiñ tëll nga xam ni ñu koy waxee, buñ ne laa Taatu dorot nga xam ne ñu koy waxee bu ñu laa taa tombe ak yu mel noonu, nga xam ne dañ ko utaloon. Ni ko noonu tamit am na lu fi yàgg loo xam ne day tegtale fonk gu waa Sénégal yàgg fonk alxuraan, muy boole maanaam baat yi nga xam ne dañoo niroo wala barab wala warab yi nga xam ne dañoo niroo ci alxuraan ji. Waa Sénégal tàmmoon nañ jox ko, maanaam wutal ko ay takk ba boo ko mokkalee noona, booy ñëw boo koy jàng di nga ko xàmmee. Bëri na ay misaal yu ñu ci mën a joxe. Mën nañoo wax ne am na ci misaal, am na fu ñuy waxee kama naxli kafi faatiri juuna juumi naxli juuna faatiri, maanaam bu ñu waxee wataral fulka mawaaxira ak wataral fulka fiihi mawaaxira, wala wa tastaxriju minhu xilyatan talbasunaha ak wa tastaxrijuuna xilyatan talbasunaha, nga xam ne boo agsee naxli bu ne laa kama naxli kafi faatiri, kon boo agsee wa tastaxriju wataral fulka bu ne laa kama naxli, da nga xam ne kon yaa ngi ci suuratu naxli, kon wataral fulka mawaaxira nga war a wax. Soo wax suñu ne la kafi fii kafi faatiri, soo agsee wataral fulka fiihi nga war a wax. Ak neen ni ki noonu boole yu bëree bëri. Am na ay boole yeneen ci lu mel ne maanaam baat yoo xam ne dafay am day taara ak yu taarawut, maanaam benn baat boo xam ne dafa bëri ci alxuraan waaye yenn yi taara yenn yi taarawut, yu bëri yu bëri xaashiin yi nga xam ne xaashiin gu nekk ci suuratul Ali Imran, xaashiin gu nekk ci suuratul Ahzab, nga xam ne yii day taara yii du taara, xàmmeewuñu woon maarifa ak nakira, xàmmeewuñu woon lan moo war a tax ndax baat bu melee sàngam lan mooy tegtale nakira la, xàmmeewuñu woon baat lan mooy tegtale ne maarifa la, waaye dañoo wuutooloon rek ne baat bi fee fii ak fii baat sàngam dafa taara. Loolu tamit day tegtale sonn guñ sonnoon ci alxuraan. Ni ko noonu tamit dañ daan sonn ci leeral ne alxuraan as-samaawaati goo gis wal arda moo ci topp, bu fekkee xalaqaa ko jiitu wala xalaq naa wala yu mel noonu, luy tegtale ak sàkk. Loolu day tegtale ne jàngaguñu woon naxwu ba xam ne samaawaati donte dafa kasra dañ ko masqué ci suuf, maanaam nasb la, ndax jamu muannas salim maanaam day bu waree nasab dañ koy kasra, bu waree fat, bu waree jar tamit dañ koy kasra. Moom la borom alfide wa ma bi taa wa alifin xad jumia yuksaru fil jarri wa fi nasbi ma, maanaam loolu teewul woon xamuñu ko woon xëy na noonu, waaye ginnaaw ay Sénégal maanaam bëgg nañoo jàng alxuraan te mokkale wuñ ko noonu, ñu wutaloon ko ay mandarga ba nga xam ne lenn lu jaxasoo lu nekk wala lenn lu niroo lu nekk wutal nañ ko mandarga mu ñu koy xàmmee ba ki koy jàng du ci am jafe-jafe. Loolu nag moo wéy, waaye nag dafa mel ne daa dem ba ab diggante ñu rax ci lu ci bokkut. Ñu mokkaloo alxuraan am na ñu ko daan jàngee, am na ñu ko daan wayee, am na yu ñu ci daan dugal yoo xam ne xëy na jotaay mayuñu ñu yaatal ci, waaye xam na xamee woon Sénégal xamoon nañ fi lu ñuy wax laawaan, am na kaang yi nuñ daan jàngee alxuraan, nuñ ko daan wayee, buñ ñu góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo ci mbir yi, sol yenn xeeti solke yi suñuy jàng alxuraan ak yu mel noonu. Loolu tamit mujjoon naa rax ci mbirum Sénégalais yi ak alxuraan, waaye teewut bi Cheikhul Khadim ñëwee nga xam ne moom daa yeesal lépp, maanaam lépp lu mu fa fekkoon lu baax def ko def mu gën a baax, lépp lu mu fa fekkoon loo xam ne du noona nag jël na ko wëlbati ko ba muy noona bañ koo jëfandikoo. Loolu tamit jëflante nit ñi ak alxuraan ci la bokk. Xam nañ sëriñ bi ne ku teel a jàng alxuraan la, ci maanaam njaboot la bokk goo xam ne ñu teel a ñu xam la ci jàng alxuraan. Sëñ Mamour Anta daf doon jàngale alxuraan, doon jàngale xam-xam. Soxna Jaara noonu, soxna maamam soxna Astawaalo noonu, jigéen la woon waaye doon jàng alxuraan, mokkalal na ñu bëri. Sëriñ bi itam moom ci boppam ginnaaw bi mokkale alxuraan tamit am na ñoo xam ne moo leen mokkalal alxuraan. Kon ci digganteem ak formation am ci wàllu alxuraan ak sosoom ci wàllu alxuraan moom leer na nañ, daanaka du jar taxaw. Waaye sëriñ bi dañuy njëkk a comprendre que ne ku jàppoon alxuraan la, jàppoon ne alxuraan mooy fi ñu war a jëlee, mooy jëmmi ballukaay bi jiitu, gongekukaay bi jiitu ci wàllu aw yiw. Am na fu mu waxee ne uaahidu llaha ala axdi alkitab bi xidmatin lil Mustafa baabi sawaab, zahara li anna ictisaaman bilkitab wa bi xadiidi almustafa huwa sawaab. Waxaat ni ilallahi bilqur'ani wa sunnati allati hadatni saraftu lkulla walqalbu qaashiu. Ak feneen fu mu waxee qur'aanu rabbi la abgi bihi badala bihi aquudu ila rabbil waral ulama. Maanaam li ko feeñal ci diggante ma alxuraan mooy nangu ak saxal ak jàpp goom jàpp ci alxuraan, def ko dëggi-dëggi gongikukaay bi nga xam ne ci la ab jullit war a gën a sukkandiku, rawatina ab murit. Am na fi mu waxee kitaabuka lii kanzun wa jaahun wa rifaatun.
Wa man yurda bil qur'ani mawlaahu yahtadi. Loolu tamit day tegtalewaat wane ne ku bëgg a jub, ku bëgg a tegu ci yoon, daa war a jàpp alquran karim. Ni ko noonu tamit sëriñ bi am na fu mu waxee ne moom képp koo xam ne daf koo bëgg, maanaam day bëgg moom, képp ku am xel da koy bëgg ngir moom sëñ bi li mu bëgg alxuraan. Am na fu mu waxee huwa qalilun wa habib lii mughniyan bihi lii an tabib bihi yuhibbuni labib yatlubu xayra laqami. Maanaam wane ne moom ku ko alxuraan ci boppam dañ koy jaar, dañuy jaar, dañuy bëgg, dañ koy bëgg jaaree ko ci alxuraanu karim. Am na feneen foo xam tamit dafa saxal ne alxuraanam, alxuraan ci boppam mooy diineem. Xarafi alxuraan yi mooy xam-xam bi moo koy jox xam-xam bu am njëriñ. Xarafi alxuraan yi fi muy waxee diini kitaabul Mustafa laa xayru wa yantaxi ila siwaaya dayru, daal di wax kitaabuka diini wa huwa qilli wa muunisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka. Waxaat ne tajuudu li xuruufu dikru rabbi bi xayri ilmin naafiin murabbi. Maanaam saxal ne alxuraan ci la ñuy ci moom ci boppam alxuraan da ko mooy diineem, arafi alxuraan yi ci boppam moo koy wutal, moo koy andil xam-xam bu am njëriñ. Wax na itam ne alxuraan ci la ak njubam nekk moom Cheikhul Khadim, maanaam ak gindeekoom ci alxuraan la nekk, gindeekuk ñi ko topp tamit saxal ne ci alxuraan la nekk, ak dañu lépp loo xam ne luy tegtale ak nëx-nëx ci dund la wala ak tiitaangi ci dund. Fi mu waxee ne bihi zaala gammi xiina amsaktuhu hudan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi suxba. Am na feneen yaa kitaabal karimi anta xabibi wa qalili wa kunta qablu tabibi anta izzi wa mafxari anta jaahi anta kanzi yaa faxr kulla labib. Maanaam wax ne alxuraan mooy ndamam, alxuraan mooy coffre fort su ma ko mën a waxee fi li gën a fort ci moom ci alxuraan la koy denc ak yu mel noonu. Ni ko noonu tamit sëriñ bi yàgg naa xar baax, maanaam yàgg naa xar baax ci alxuraan, maanaam wane ak mokkaluk boppam, wane ak mokkaluk ñi ko doon ñi mu doon àndal. Sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nettali na kaamil bu sëriñ bi doon binduloo ay nit ci ab diggante bu gàtt. Day mel ne fan 26 fan ci weeru Chaabaan moo doon jot, mu bëggoon alxuraan ji sotti laataa weer koor bi di teru. Mu woo leen ne leen nii laa ko bëggee, wax leen na mu ko bëggee. Ca saasa ñu bind ko, suñu mel ne ko na mu ko waxee, kenn ku nekk da koo bind indil ko ko ca laataa sax weer wa di kii. Sëñ bi da caa wax ne ndax mos ngeen a gis ku def lu ni mel. Kon day mel ne yàgg naa ma boo ko doon jël généralement da ngay gis ne kon sëriñ bi alxuraan ndaka jekk moo nekk léppam, def na ko diine, def ko kanzam, maanaam def ko coffre forum, def ko fi li gën a cher, li gën a cher ci moom fi mu koy denc ak yu mel noonu. Bu ñëwee nag ci sëriñ bi ci digganteem ak alxuraan, dañ ciy leeral ñaari ay mbir yu bari. Mbir bu njëkk bi mooy li nga xam ne da koo teg ne mooy manhajam ci alxuraan. Manhaj bi ci jiitu mooy leeral alxuraan ngëneel lu mu am ak daraja ju alxuraan am. Nga xam ne am na foo xam ne dafay wax ne jàng alxuraan mooy maanaam day texe, day waral texe ak àdduna ak alaxira. Falaaxu alladi yatlu yabqa yatluka yabqa muqalladan ila aljannati al ulya bi gayri taraddudi. Noonu la ko waxee. Am na fa daan ne jàng alxuraan tamit ci la nit ki di jegee boroomam, maanaam day nit war naa buy jàng alxuraan ci lay jéem a jegee boroomam, ci lay xeeñtoo tamit ngërëmul suñu borom. Wax ne fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'aana laa yansaahu. Daan ne fa qultu fa man yurid rida arrahmani fal qultu fa man yurid rida arrahmani fal yuthbitan tadabbur al qur'aani. Maanaam leeral daal di wax ne jàng alxuraan tamit wala jëmmi alxuraan tamit maanaam kaaraange gu sax, kaaraange goo xam ne day sax te mucc ci lépp loo xam ne ay nëx-nëx la ci àdduna, ci alxuraan la nekk. Leeral na ko ay yoon fa mu am na fa mu waxee ne amaanu man yatlul kitaaba daaimu wala yalawmuhu dawaaman laa'imu. Am na fa mu waxee ne rabixa man yacbud alqur'ana man yacbudu bil qur'aani munzilahu ribxan bila xusraani. Maanaam koo xam ne day jaamu yàlla ci alxuraan, la muy tono woo day tono goo xam ne ak perte du ca toll, du ak pertaange du ca topp mukk. Daan ne képp koo xam ne da ngay jàng alxuraan, daanaka mën ngaa wax ne mën na laa leer na mucc nga ci lépp loo xam ne aw lor la, sa xel da cay dal. Man qaraa alqur'ana min adan amin qad qultu daa wal qalbu minni mutmain.
Ila siwal qaari yanxul kadaru kama lahu xayrul ataaya xayrul ataaya yabtadiru, noonu la ko waxee. Am na feneen fu mu waxee ne maanaam jàng alxuraan ginnaaw bi nga maanaam jëmmi jàng alxuraan ci boppam day indi tonowu, waaye nag jàng ko ci boppam day yokk ak tonowu, maanaam da koy gën a yokk saa yu tonowu gi bu nekkee benn jàng ngay continuer di jàng alxuraan day xëy di nekk 10, 20 jëm kaw. Kon day mel ne saa su nekk day woo nit ki mu gën a fonk jàng alxuraan. Fi muy waxee ne ribxu alladi yatlu alkitaaba yanmu wasiituhu dunya wa uxra yasmu. Daal di waxee ne ribxu alladi yatluka yaa quraanu ribxu fatan yaxbituhu al aqraanu. Daal di waxaa ne man bika laada xaadahu xaafahu shaytaanu wa sarrahu al mawdiu wal awtaanu. Daal di wax ne li xayri qaari il kitaabi dara li xayri qaari il kitaabi dararu walladi yatlu dawaamul taduumul basharu busharu. Kon maanaam da ngay gis ay ci wàllu nazara ni maanaam ci wàllu théorie nii dafa théoriser tolluwaayu alxuraan, wax jullit bi, wax murit bi li alxuraan mën a def ci ak dundam. Loolu fu mu waxaan na feneen ne ci jàng alxuraan tamit ci la yërmande suñu borom nekk, ci la texe àdduna nekk, ci la jañ lor nekk, ci la xëcc njariñ nekk. Fi mu waxee ne kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi. Daan ne rajaw naa min al mawla bihi xayra matlabin wa fusna bihi fi kulli dafin wa fi jalbi. Daan ne ci alxuraan tamit suñ borom ci la dogalee noon ak sikk sàkka ak musiba, alxuraan la ma teq la tàqale koog man tafaaraqna al aadaau wa shakwa al balaa bihi wa unina al qisba baada intifal jadbi. Daan ne alxuraan tamit ci la saafarawu nekk, maanaam ak saafaru ci boppam ci alxuraan la nekk. Huwa shifa min kulli daa liman alayhi ihtamada, liman alayhi i'tamada wa man abaahu turida da xasratin wa nadam. Maanaam képp ku bañ alxuraan dañ koy génn ci ngërëm suñu borom, dañ koy génn ci yërmande suñu borom, mu nekk koo xam ne day perte goo xam ne ak réccu moo cay topp. Daa di wax ne bañ a topp alxuraan itam maa wan ko ginnaaw mooy yàlla gu rëy la. Wa huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fihi asa rabbal wara udxukatan lil umami, noonu la ko waxee. Daan ne alxuraan tamit day aar ki koy jàng ci musiba yi, alxuraan day aar ki jàng alxuraan ci musiba yi. Daan ne barakatul kitaabi taxmil qaari'a mimma min al balaa yakunu taari'a. Am na feneen fu mu waxee ne maanaam soo doon topp sëriñ bi ni muy wax ci alxuraan, di leeral darajay alxuraan, di leeral màggaayu alxuraan, mën nañ fee def ay jotaay yu bëri ci wàllu googu. Ni ki noonu tamit sëriñ bi ku farlu woon la, ku bëggoon, ku xeroon ci nit ñi di mokkal alxuraan ak di ko settantal, boole kook settantal, maanaam mokkal ko boole kook settantal. Am na maanaam misaal ci fi muy leeralee solo settantal alxuraan, fi muy waxee wa afdalu dikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi, daan ne wa ayatun waxidatun tudubbirat fiiha tafuuqu xatmatan biha minhu xalat. Maanaam benn aaya boo xam ne da nga cee teew, da nga koo teewlu, di ko xool, di xool la suñu borom wax, moo gën maanaam jàng kaamil bépp te fekk amul woon tadabbur. Kon ni loolu mooy tegtale gum maanaam xër gum xeroon ci nit ñi di jàng alxuraan ànd ak tadabbur. Ni ko noonu tamit am na foo xam ne ci ay waxam day tegtale bëgg gum bëgg nit ñi wattu alxuraan ci wàllu mbind, maanaam di ko bind ak di ko jàng. Fi muy waxee ne wa nadibu taxsina qatti almusxafi wa hakada tabyinuhu nadbun yafi wa hakada tasxiixu bitaxqiqi min gayri taxliitin taxliitin wala tarqiqi wa karihu waraqatan sagira yaktubu fiha musxafun qasira, maanaam yuktabu fiha musxafun qasira. Maanaam di wax ne loolu tamit day tegtalewaat dayoo bu mu ko jox, maanaam jël diggante bu gàtt wala ngay bind mbind moo xam leerul wala ngay jël kayit bu ndaw bëgg cee bind alxuraan saar yu bëri, loolu yëpp da ko doon moytuloo. Loolu li mu ci bëgg a wax wane mooy alxuraan soo koy bind da nga koy jëlal temps, da nga koy wutal barab. Loolu dañ koy gis ci mbindum sëriñ bi lu bëree bëri. Loolu moo jëmoon ci wàllu lim théorisé ci darajaay alxuraan, ci màggaay alxuraan ak fonk gum ko fonk ak soññee gum soññee ci bëgg nit ñi wattu alxuraan ak ci wàllu mbind ak ci wàllu mokkal. Ni ko noonu ci bu dee ci lim ci jëfee nag, li nga xam ne da koo jëfee ci digganteem ak alxuraan, liñ ciy njëkk a wax mooy Jàng alxuraan ci boppam ba far def ko wérdam, maanaam def ko wérd woo xam ne moom mooy wérd wi muy wérd su comme ni ñuy yoree kurus, alxuraan la ko far def. Ja'altu kitaaballahi wirdi wa abtaghi bi tartilihi ma shi'tu ida saara li abba. Maanaam maa ngi jël alxuraan def ko sama wérd te may yaakaar ci alxuraan yooyu laa bëggee li may laa bëgg a sàkkoo, li ma bëgg lépp ci laa ko bëgg a sàkkoo. Ni ko noonu tamit dañuy seetlu ci histoire sëriñ bi fonk gum fonk alxuraan, dafa wutaloon ay barab yu ñu koy mokkal ci fépp fu mu sanc dina fa samp daal alxuraan ngir ñu fay mokkale alxuraan. Boo seetloo fii sëriñ bi sanc yëpp ci dëkk yi Sénégal yëpp, am na ko doon jàngale alxuraan. Amoon na sax jàngalekatu alxuraanam bu mag a mag boo xam ne ñëpp xam nañ ko, moo doon jàngale njaboot gi. Loolu moo nekkoon liggéeyam ci digganteem ak sëriñ bi. Ngërëmul sëriñ bi foofu la ko doon sàkku, muy sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Kon ak itam lim daan bindulu ci alxuraan, xamoon nañ ay sëñ Mën la Jóob Dagana indi na ci ay xasidaam ay turu nit yoo xam ne ñoo doon bindal sëriñ bi, amuñu woon beneen liggéey ci kër gi bu dul bind ay alxuraan di ko denc. Ànd ak loolu lépp nag, sëriñ bi da doon bind sax, maanaam da doon bindulu waaye di jënd ay kaamil alxuraan di ko denc. Loolu bu ñu demee ci mbind yi dinañ ko ci fekk. Sëñ Mën la Jóob Dagana wax na ne am na benn bis boo xam ne jënd nañ lu ëpp 600 wala 800 ci ay kaamil indil ko ko. Loolu day tegtale bëgg gum ko bëgg. Am na fu muy waxee ne, maanaam sëñ Moussa Ka bokk, am na fu sëñ Moussa Ka di waxee ne gànnaar di bind di ko yut, bawal di bind di ko yut, Saalum di bind di ko yut, mu jënd ay mool di ca rax. Maanaam gaa yëpp mi ngi binduloo gaa yëpp, waaye day du tee day jënd di denc. Xam nga xëy na moom su doon jàng benn kaamil rek lay mën a jànge, waaye fonk alxuraan, bëgg saa alxuraan du ko am. Wax nañ ne sax jëmmi kaamil alxuraan rek la daan téye ci loxoom ci lu ñu ko doon jox. Ni ko noonu tamit ku fonkoon la loolu li may wax sànq ci fonk gum fonk wala bokk dayo gum doxoon alxuraan la, am na lu mu ko jural. Daan ne suñ borom dafa maa sax far jox téere yi nga xam ne dañ koo wéral al de bépp téere alxuraan boo xam wéral nañ ko, suñu borom jox na ma ko. Malaktanil masaaxif al musaxaxa yaa xayra man abdal huda wa saxaxa. Ni ko noonu tamit sëriñ bi ko fonkoon ñi doon mokkal alxuraan la, maanaam daan na wax ne daawut xàmmee sax gone, kuñ naan gone la ci kanamam, su fekkee mokkal alxuraan day jàpp ne mag la. Loolu mënees na cee mëneesoon na cee indi ay misaal yu bëree bëri. Ni ko noonu tamit ñi nga xam ne dañ daan jàng alxuraan wala mu daan bind alxuraan, fàtte naa sax lim daari kaamil yi nga xam ne waxtu julli yi dañ ci daari kaamil yi amoon fu mu sanc rawatina, te loolu sax Yàlla dogal na ba léegi vérifiable na, ndax mi ngi dox fii ñu nekk ci jumaay Tuubaa ji, mi ngi fi am ba léegi. Nga xam ne waxtu sàngam dañ fay dañuy wàcce nangami kaamil, guddi àjjuma ñu wàcce juróom-ñaari kaamil, te loolu mi ngi am ba léegi chaque jour ci en tout cas li gën jaa gàtt am na Tuubaa, am na Njaareem. Ñooñu nga xam ne ñoom ko daan bindal alxuraan ji wala ñu ko daan jàngal alxuraan ci daara kaamil ji, moo leen yoraloon seen dund. Maanaam nga xam ne daawuñ def dara lu dul loolu, seen dund moo yoroon seen njaboot, moo leen doon yoral seen njaboot ak yu mel noonu. Am na fu Sëñ Musaa Ka di waxee ne soo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal, soo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Daal di wax ne di la defal ca nag jigéen, labat ko yót la doo ko miin, tegaat du say mbir nga ne tuur mbaa nga ne ngomm nem petax. Maanaam day mel ne daal soo koy bindal wala nga koy jàngal alxuraan, yow moom da ngay nekk ci sa bopp, moom moo lay yoral li ci des lépp. Loolu day tegtale alxuraan fonk gum ko fonk. Ni ko noonu tamit sëñ bi da doon leeral ay maana alxuraan. Maanaam loolu tamit dañ ci ubbi benn parenthèse rek, mooy daa am ñuy wax ni sëriñ bi dafay tere, dafa daan tere tafsir. Waaye loolu dañ tawjiih biñ ciy joxe mooy dañoo war a xam ne tafsir xam-xam la, maanaam du dégg arab kese wala xam mokkal alxuraan kese moo koy tax a man. Xam-xam la bu ñuy jàng boo xam ne da nit ñi dañ ci def ay taxassus, ndax alxuraan ngir firi ko war ngaa mën a xam naasix ak mansuux, war ngaa mën a xam makka madaniya ak makkiyaat yi, war ngaa mën a xam asbaabu nuzul yeeg yëpp. Maanaam lu ñuy jàng la loo xam ne xëy na nag ñëpp ñiy firi alxuraan ci jamonoom du noonu lañ meloon, te day mel ne shaddu zaria lay mujjee doon tere ko far. Waaye nag ku ko mën daanaka sax leeral ko day gën, ndax sëñ bi ci boppam nee nañu ginnaaw tawxiid firi alxuraan mooy xam-xam bi gën. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu at tafsiru lil qur'aani thumma alxadiisu fa lahu qaalahu daymaani. Noonu la ko waxee ci Masaalikul Jinaan. Loolu sax am na lu ko gën a leer, sëriñ bi ci boppam am na ay maanaa yu muy firi ci alxuraan, am na ay aaya alxuraan yoo xam ne da koo tafsir. Wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu Wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi, moo ko firi na ko, nee na wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu, ay maanaam bu la Yàlla bëggalee aw, bu Yàlla fas yéenee jëfandikoo coobareem ci yow, kenn mënu ci dara. Bu la Yàlla fas yéenee xéwaleel tamit, kenn mënu ci dara. Maanaam mënees naa indi ay yu bëree bëri ci lu muy luy tegtalee ne sëñ bi dafa doon leeral maanaa alxuraan yi, kon du tafsir la doon tere. Ni ko noonu tamit fonk gum fonkoon min maanaam daaray alxuraan yi, maanaam bëri na ay daaray alxuraan yoo xam ne sëñ bi moo ko sanc wala mu joxe ay ndigal ñu sanc ko, mu jox ndigal murid yi ñu sanc ko. Fi mu toll nii par exemple maanaam ndaam nga xam ne sëñ bi moo joxoon ndigal sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mu nekk fa, daaru maanaam daaru Minan, daarul Xuduus, daarul Mannaan, daaru Salaam, Gede, maanaam nga xam ne daara yooyu wala boog dëkk dëkkaan yooyu nga xam ne sëñ bi moo fa yabale woon ñu fa doon sanc, daf leen doon digalaale ñu defaale fa daara. Yàlla doo dogal na sax Touba ba léegi ci dëkk yi ma fi lim yëpp, foofa dem da nga fa fekk ay daara alxuraan. Ni ki noonu tamit ci murit gi li nga fi mën a gis ci ñoo xam ne silsila bu gàtt ka leen jàngal alxuraan, ka ko jàngal alxuraan, sëñ bi ko doon jàngaleeloo alxuraan, kenn mun ko lim. Te loolu tamit day tegtale sëriñ bi fonk gum fonk alxuraan. Te loolu sax yemul ci sëñ bi rek, daa agsi sax ba ci ñi toppoon ci ginnaawam, ndax fi mu ne bëri na te moo xam taalibe sëñ bi la wala ñu bokk ci njabootam ñoo xam bind nañ ay kaamil. Xam nañ kaamil sëñ Modou Moustapha, xam nañ kaamil sëñ Fàllu, xam nañ kaamil sëñ Bousso Ilimaan, kaamil sëñ Amidou Lo, doom sëñ Maxtaar Bintu Lo la, kaamil sëñ Abdoulaat Souhaïbou xam nañ ko. Xam nañ ay kaamil yoo xam ne ci ñu bëri ci njaboot gi ñoo ko bind. Xamoon nañ kaamilu sëñ Abdou Lahad Gueye, nga xam ne ñi doon jàng alxuraan ci dëkk bi daanaka kaamilu yi ñuy wax kaamilu Tuunus yeeg mel noonu yeex naa dëgg dugg. Ñii dañ daan jàngee sëñ Jëmb, ñii daan jàngee Amidou Lo, ñii daan jàngee Abdou Lahad Gueye, ñii daan jàngee sëñ Abdou Lahat Souhaïbou. Kon day mel ne jëmmi alxuraan moom fonk ko suñ borom suñ Seexul Xadim fonkoon feeñ na ci taxawaayu sëriñ si nga xam ne ñoo ko wuti ginnaaw bi wala boog njabootam gi. Ni ki noonu tamit daanaka jëmmi njàngalem alxuraan, maanaam daara yi alxuraan yi nga xam ne moom la sëñ bi doon sanclu wala boog moom lañ sanc ci Touba, daa mujjee sax bokk ci dundin wi. Ndax fi mu toll nii day mel ne koo xam ne da ngaa ganee àdduna Touba te demoo daara sax, mën naa am waxtaan yu bari doo ci mën a bokk. Maanaam daa mujjee sax bokk ci dund gi dem jàng alxuraan. Daanaka gone lu mu tuuti tuuti fii da ngay daje gone goo xam ne moom sax du xam ne moo kon alxuraan. Nga xam ne loolu daa jeexit la ci fonk bu sëñ bi fonkoon alxuraan. Maanaam waa Touba dem gi dem ba seen lépp di alxuraan. Néewaa na ngay gis koo xam ne du xëy di te du jàng alxuraan, nga boole ci ñi nga xam ne ay ndaw lañ, ñi nga xam ne ay mag lañ. Kon loolu day wane ne rek ne sëriñ bi ku bëggoon alxuraan la. Ma daanelee ci murid yi seen diggante ak sëriñ bi ci wàllu alxuraan. Ñun ñëpp xam nañ ne sëriñ bi ku am ay may la, bokk na ci ay mayam jëmmi alxuraan ci boppam. Waaye ci bayit wu leer nañ ne moo ko wax te murid yi lay waxal, daf ne kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. Man loolu mooy sasu murid yi ci alxuraan, mooy képp koo xam ne nee na ci man la làqatu si na sax di jàng alxuraan. Loolu dañuy donte gis nañ ne ñun ñëpp wala murid yu bëri fonk nañ jàng alxuraan, waaye saa yu nekk di ko fàttali tamit da ciy baax. Loolu mooy ubbiwaat benn parenthèse bu baax bu gàtt, mooy nañ xam ne ñun murid yi lépp luñ laal ci alxuraan nañ xam ne ñun lañ laal, ndax moomeelu Sëñ Tuubaa lañ laal. Kon day mel ne di xaar ñenn taxaw taxawaayu défendre alxuraan, murid yi ñoo ci gën a yell. Sëriñ bi ci boppam alxuraan da ci daan laqatu moom ci boppam, maanaam da ci def na ci ay tawasulaat yu bëree bëri. Xam nañ Taysirul Asir nga xam ne ay saaru alxuraan bu nekk def na ci tawassul. Taysirul Asir yi ñaar la, ñaar Taysirul Asir yëpp noonu la ko bindee. Boo demee ci Nooru Daarayni da ngay gis muy def yenn saari Fatiha ak Baqara ak Ali Imran, def na ci ay tawasulaat. Am bi ko tubaab bi di woolu ci boppam diggante bi jeewal ak yu mel noonu, ci la bindee xasida goo xam ne xasbunallahu wa ni'mal wakiil la ko tënkee, xamitu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Kenn mënta xam, mën ngaa wàññi téeméeri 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 xasida yoo xam ne ay alxuraan la ko tënkee. Man yuti rasula faqad ataa Allah, ay xasida yu bëri la ci tënk. Wa innaka la ala xuluqin azim, xasida yu bëree bëree la ci tënk. Am na sax sëñ bu dajale Baqara ba Naasi daanaka, maanaam daanaka lu bëri ci alxuraan sëñ bi tënk na ci ay alxuraan. Diwaanu xuraan yi kenn xamul ñaata diwaan la, lu mu gàtt gàtt am na ñett yu siiw yoo xam ne kenn xamul ñaata xasida moo ci nekk, te lépp xuraaniyaat, ay xuraaniyaat kese la. Nekk noonu sëñ bi bi muy ànd ak tubaab yi fa muy wax ci asiru rafiqi kitaabullahi la wax wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil barri fil bahri xiina adur, maanaam alxuraan daa bokkoon sax ci ay àndaaleem. Kon buñ doon topp daal mbindum sëriñ bi, dañuy gis ne ak dundam, dañuy gis ne Fees dund gu fees dell la ci alxuraan, ci fonk ko, ci jàng ko, ci jàngalu ko, ci bindulu ko, ci tamit wane alxuraan, maanaam wane daraja jum am, wane te loolu yëpp day am lu muy wanewaat, mooy fonk gum fonk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la ñuy waajal guddeem lay duggaale. Ndax boo xoolee lépp lu taq ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ bi da ko fonk, te alxuraan ci la bokkoon. Fa muy waxee ci jës bu ne maanaam comme ni ma ko waxee sànq, maanaam képp koo xam ne da nga koo bañ, da nga xam ne génn nga ci yërmande suñu borom. Daal di wax ne moom alxuraan ci boppam, yow yaay ki nga xam ne képp koo am ne ku am xel ci la may bëggee, comme ni ma ko waxee woon sànq. Kon buñ doon xool alxuraan ak sëriñ bi, daanaka mën nañ cee def ay jotaay yu bëree bëri, waaye ci tënk daal nañ xam ne alxuraan mbirum sëriñ bi la woon, ci lim ci tënk ci ay xasida quraaniyaat, ci lim ci taxawal ci ay daara alxuraan, ci lim teral ci ñu mokkal alxuraan, ci lim teral ci ñu ko daan bindal alxuraan. Comme ni ma ko waxee sànq, ay nit ñoo xam ne nga leen téye sa kër, amuñu benn liggéey bu dul bind alxuraan, amuñu benn liggéey tamit bu dul jàngale jàng alxuraan ak mokkal ko. Loolu woyofut. Te ni ma ko waxee sànq, di bind, di bindulu, di jënd alxuraan, di denc noonu rek, loolu woyofut. Kon sëriñ bi daal ak alxuraan, bu ñu ko doon topp, daanaka mënees naa teg 15 jotaay yoo xam ne du tax ñu jeexal ko. Dañuy sant bu baax nag ci bi ñuy waajal waxtaan wi, ñu ngi bokk na ci liñ gën a sukkandiku suñuy waxtaan, waxtaan woo xam ne sëñ Fallou Bousso Thierno moo ko defoon ci màggalu 2014, ci conférence bu Rawdu Rayaahiin doon def, nga xam ne ñoom jëmmi thème ba ca boppam ñu ngi ko tuddee Cheikhul Khadim wala Alquran wa Cheikhul Khadim. Bokk na ci wala bokk suñu sukkandikukaay bu njëkk moom la. Ñu ci sant mbokk yi nga xam ñoo ko taxaw woon, di wax rek ne ñu ngi am njortu ne wax nañ lu am njariñ ci diggante sëriñ bi ak alquran. Di sant bu baax, di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Mouhamadou Fadal, ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wu am solo wi nga xamee ne jàpp naa ne mboolem ñi nga xam ne déglu nañ ko danañ ci nafaraat seen diggante Sëñ Tuubaa ak alxuraan. Mu ne waxtaan wi fi mu ko tàmbalee rek, ku ne xam na indi na ci dayo bi nga xam ne ba dafa njëkkee sax ci wax lan mooy alxuraan suñ ko waxee ci wàllu luga avant l'islam bi ñëw, naka lañ ko daan maanaam firee baatub xaraa. Ginnaaw bi mu wax maanaa bi nga xamee ne mooy musala maanaa am wala musalax bi nga xam ne moom lañ ko xamee ñun bu ñu ko waxee ñun jullit ñi, moo ne waxi suñ borom la joo xam ne nii dañ ko wàcce ci Yonent bi alayhi salaam, nit ki su koy jàng ak jaamu yàlla lay doon ci moom. Kon dañuy gën, kon liñ ci mën a dégg mooy alxuraan kon ndekete maanaam jàng ko jaamu yàlla la, mooy wax sax mooy jaamu yàlla gën a kawe. Ginnaaw bi nag wax na ci ni mu wàccee ci Yonent bi alayhi salaam, bi mu wàccee ci Yonent bi alayhi salaam ci ban melokaan la wàccee ci moom, ci 23 la. 23 yooyu noonu naka la ko saxaaba yi daan mokkalee, am na ci ñoo xam dañ ko daan diglu ci moom, am na ci ñoo xam dañ ko daan bind ci ay yax. Ginnaaw bi nga xamee jàng di demee noonu ba Yonent bi alayhi salaam jóge fi nag, ki nga xam ne moo njëkk a taxaw ci jullit ñi ngir dajale ko Seydina Abubakar la. Ginnaaw bi nga xamee ne benn xare amoon na ci xuxaas yu bëri bëri faatu ci, ci lañ ko waxtaanee ne kon c'est jar na nag ñu dajale mbooleem kenn ko li nga mokkal ngir ñu def ko benn balaa alxuraan di raf. Ginnaaw bi Seydina Ousmane nag nga xamee ne tey ñun alxuraan ji ñeer nii ci moom la bàyyi ko, ndax wuuti ak wuuti yu amoon ci njàngin ni ak ci mbind ni tax na mu lakkoon mbooleem la fa nekkoon ci ay kaamil, indi na kaamil boo xam ne ci la ñëpp di sukkandiku. Ginnaaw bi loolu jàll nag, indi na alxuraan ak Sénégal. Ku ne xam ne Sénégal réewul moo xam mu yàgg ci lislaam la, dañuy xam ne lislaam moom saa yu fu duggee alxuraan day dugg ne moom. Indi nag méthode bi nga xam ne moom la Sénégalais maanaam fent. Kon am na ay ibdaaat yoo xam ne Sénégalais ñoo ko fent ci alxuraan. Bokk na ci niñ daan jàngee wala niñ daan xamee baat yi, mooy xurufu hijaa. Indi na ci ay leer yu bëree bëri yoo xam ne ni jàpp nañu dañu mën saa wax ne ibdaaat Sénégal yi la. Nekk doon tamit yi nga xam ne dafa bëri ci alxuraan ci ay runge, naka lañ ko naan xamee, loolu mooy sax na ci ibdaaat Sénégal, indi na ko ci waxtaan wi. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, mu ne am na benn fatra boo xam ne ni dafa mel ne fatra boo xam ne ni bu xaamida la. Li tax ñu ne fatra xaamida la mooy gis nañ ne alxuraan ñi ngi koy commencé dugal foo xam ne bokkatu fa, maanaam ñi ngi koy commencé dugal ci yeneen ay caaxaan. Fatra boobu la day mel ne dafa xaw a lëkkaloo ak dëkku sëñ bi. Bi sëñ bi ñëwee nag, gis nañ ne lim njëkk a def rek mooy fexe ba jël alxuraan yëkkatiwaat ko. Kon indi na fi ay misaal yu bëree bëri ci ni sëñ bi jàppee alxuraan, jël na ko mu def ko ak jaayante wala mu def ak kóllëre ci diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak suñu borom. Ginnaaw bi tamit wax na moom alxuraan ban wàccuwaay la am ci moom, bokk na ci mooy ci lañ koy soppee, ci lañ koy bëggee, ci moom tamit lay ñoŋoyoo, ci moom tamit lay yëkkati ko ay daraja. Kon indi na ci lu bëree bëri bëri ci diggante sëñ bi alxuraan. Ginnaaw bi tam mu indi daraja bi nga xam ne moom la sëñ bi jox alxuraan, indi na ci ay daraja yu bëree bëree bëri yoo xam ne ni jàpp nañ ne sëñ bi tegoon na ko fa ci place bu gën a kawe. Ginnaaw bi nag loolu mooy ci wàllu nazara yeeg wàllu tatbiq gi nag, ñu gis ne sëñ bi bi mu ñëwee moom ci jëm boppam Dafa jël ak moom ma ne sax ne au début sax jàngalekat alxuraan la woon, ndax bëri na ci ay rakam yoo xam ne moo leen jàng alxuraan. Kon sëñ bi moom mbooleem marxala yi nit ki war a jaar alxuraan jaar na fa ci jàng, ci jàngale. Ginnaaw ba mu ko jàngalee tamit ci mën a xam maanaay seetantal ko ak di ko firi tamit. Mu mel ne taxaw na ci point boobu noonu, mooy fexe ba alxuraan ji ñu war koo xam. Alxuraan nag mënees na koo xam, bañ koo xamee mooy tafsir tax ñu xam ko. Kon sëñ bi moom ku ci daan ñaaxe la, waaye nag dafa amoon yu mu ci doon wattandiku ko. Loolu mooy jamono ji li xew. Léeg-léeg nga gis nit koo xam firi alxuraan doo xam la koy waral mooy ñàkk xam lugha arabiyya. Bu ñu lugha arabiyya mooy lépp lu composé woo ci wàllu làkk wi, ak tamit xam ñàkk xam xam-xamu diine. Kon loolu suñ ko gisee rek day mel ne kon waxtaan wi xëy na dañuy bañ a xóotalaat, ndax li mu wax lépp leer na. Waaye yaakaar naa ne liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe suñ njortu. Ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak alxuraan ji mu doon waxtaane ak diggante sëñ bi, yàlla na ko barkeb alxuraan wuyu, barkeb Sëriñ Tuubaa. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di bàyyi fii, xam naa di leen jox dig daje incha allah ci waxtaan wi nga xamee ne moom la ñu war a tëjee suñ jotaay yi, tamay altine la, ñu war ci ànd ak ay mbokk yoo xam ne ni ñu ngi xam la ci dëkk bi. Ñu ngi santaat baax nag MK TV, comme ni nga ko xamee, saa yoo xam ne ni toll nañ ci jamono ji rek, ñu ngi gis ne ñu ngi ànd ak ñun di lëkkaloo ak ñun ci yaatal njàngaleem sëñ bi, ndax yaakaar naa ne ñun ñoo bokk lenn lu ñu def, mu ne ñoo bokk benn hadaf. Hadaf bi mooy fexe ba tasaare ak yaatal njàngaleem sëñ Tuubaa. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.